Adiyaay baayu Papa Ñas waaye ñoo leen ñu dem jële Ñas.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي خلق فسوى وقدر فهدى، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا ومعلمنا وقدوتنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre ci télé bii di Shamsu TV, ñu ngi leen di nuyu nuyu islaam, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñi ngi sant Yàlla subhaanahu wa taala mi nga xam ne moom moo ñu jox li nga xam ne mooy islaam, ba pare mu nekk xéewal ci jullit ñëpp, comme nu ko borom bi subhaanahu wa taala waxee ak num ka tànnee. Di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne Yàlla ci moom la jaarale lii di diina ji di islaam, mu leeral ko ba mu ka leeralee jël ko teg ko ci ay loxo ñooñu ñu leen tuddee as-saxaaba. Julli googu ak xéwal googu ak mucc googu Yàlla na nekk ci moom yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam, nekk ci ay ñoñom nga xam ne bu ñuy wax saxaaba yi ñoom ñoo ci jiitu, nekk ci ay saxaabaam jumlatan, nekk ci mboolem jullit boo xam ne yaa ngi topp ci seeni tànk ba bis penc. Gannaaw loolu ñu am kontaan bu baax ci occasion bi ñu jox ñu, te mu nekk loo xam ne xam nañ ne njëriñ am na ci, ndax li nga xam ne moom lañ bëgg a waxtaan ak yéen wala li nga xam ne moom lañ bëgg a jàngat ak yéen ci suñ émission bii nii. Loolu buñ ko waxee, émission la boo xam ne tànn nañ ko ngir waxtaan ci ñu tedd ñoo xam ne Yàlla seedal na leen ko, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seedal na leen ko. Te ñooñu bu ñu la waxee mooy as-saxaabatu, bu ñu la waxee rawatina ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon émission bi ñu ngi ciy waxtaanee as-saxaaba xawla rasul sallallahu alayhi wa sallam wa radiyallahu anhum ajmain. Niñ ciy def nag mooy dañ ciy jéem a jël ñenn rek ci ñoom, njàngat li nga xam ne mooy seen siira ak yenn njëriñ yi nga xam ne mën nañ ko ci am. Waaye comme que li may commencement émission bi duñ def lu dul am nuñ ko tàmbalee, am nuñ ko laytaaye, ba nga xam ne ku ñuy suivre da nga mën a suivre ci ay xatawaat wala ay yoon yoo xam ne dina la dimbale. Moo tax bon li ñuy njëkk a wax nit ñi mooy nañ taxaw xool ñun jullit ñi fuñ toll. Maanaam bu ñu waxee ñun jullit ñi fuñ toll, ñun jullit ñi fan lañ toll ci àddina bi par rapport ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu fi nekkee bàyyee mbir moom saxaaba yi ñoom fañ yóbbu woon mbir mi di al islam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dinañ ci ñëw wax ci moom tuuti, waaye balaay booba dañuy wax li nga xam ne mooy réalité jullit ñi léegi. Toujours da ngay dégg nit ñi dañuy wax ne jullit ñi dañoo wàcc yoon, wala dem nañ ba nga xam ne puissance bu ñu amoon ca jamono yooyu ñàkk nañ ko. Puissance boobu ci ñan la ne? Mu ngi nekk ci ñi nga xam ne ñoom dañoo am ak problème ak islam. Moo tax ba suñ dëkk yi ak yeneen dëkk jullit yi da ngay gis ne nekk fa jullit day dem ba nga xam ne mu maara sa kese la. Maanaam yow da nga julli, da nga oor, da nga joxe azaka, waaye est-ce que réellement yaa ngi dund li nga xam ne mooy islam comme nu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon dundee ak saxaaba yi. Ci loolu lañ bëgg a ñëw ba nga xam ne ku ñuy topp da nga bàyyi xel ne bon am na ñoo xam ne ñu ngi fi woon, ñu leen tuddee as saxaaba, nga xam ne ñoom ñoo yaroo ci keppaaru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, poussé nañ diine ji ba am fuñ ko yóbbu. Loolu dinañ nga xamee ci seen dund. Loolu yow jullit bi lan mooy sa wareef ba nga xam ne diine jooju yow lan nga ci mën a liggéey comme saxaaba yooyu. Moo tax bu ñuy wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, liñ ci njëkkee mooy ñu wax ak tënk ci li nga xam ne moom la indi, ndax waxtaanewuñ ci siira, loolu mën naa am yeneen émission dinañ ci ñëw. Ay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu indi mooy diinal islam. Diinal islam dafa ñëw pour nekk diine joo xam ne dafa ñëw pour libérer doomu aadama bi, comme nu mu ko waxee, ñu jëlee ko ci Seydina Omar, mu ne islam dafa ñëw pour libérer ñu ci ñiy jaamu li nga xam ne mooy jaamu Yàlla yi, dem jaamu ki nga xam ne mooy Yàlla. Te loolu mooy mbir moo xam ne mbir mu màgg, ndax boo ko xoolee li tax mu màgg mooy ne moo tax Yàlla bind doomu aadama bi. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budun. Yàlla nee na bind ma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Kon islam bu ñëwee pour jëlee la ci li nga xam ne mooy jaamu ay xërëm wala jaamu nit, yóbbu la ci jaamu Yàlla, kon loolu lu rëy la ci islam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la dundee, waaye moom kese nekku ne moo ko doon dund, dafa yar ay nit, ay saxaaba ñu màgg, teg leen ci yoon woowu ba nga xam ne ñoom wàcc wuñ ko ba ni nga xam ne noonu la seen fatara jeexee. Ñoom tamit ñi jël mbir moom toxal nañ ko ci ay nit ñuy wax at-taabiin. Waaye ñëw leen ñu topp li nga xam ne moom lañ bëgg a waxtaanee di xayaatu saxaaba xawla rasul sallallahu alayhi wa sallam, comme ni ñu ko waxee, jël ci ñoom. Balaa ñuy continuer tamit dinañ wax ci maanaam fadlu saxaaba ci alquran ak sunna. Maanaam saxaaba yi buñ leen waxee seen ngëneel ci alquran ak sunna, tabaan saxaaba yi buñ leen jëlee jumlatan, mooy buñ leen boolee ñoom ñëpp am nañ ngëneel yu màgg ci alquran ak sunna. Waaye kan mooy saxaaba njëkk? Saxaaba borom xam-xam yi nee nañ mooy képp koo xam ne dund nga ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba ngay dund ak moom gëm nga ko, maanaam nangul nga ko lu mu indi te mooy islaam, ba pare ba ngay faatu dee nga ci islaam googu. Ñett sart yooyu moom la borom xam-xam yi moom dëppoo nañ ne képp koo xam ne matal nga yooyu, boobaa dañ lay considérer ci saxaaba yi. Kon ci ñooñu lañuy waxtaan. Seen ngëneel ci alquran, Yàlla tudd na ko ci ay aaya yu bari. Bokk na ci aaya yooyu Yàlla day wax ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkar. Yàlla nee na yéen yéenay gën ci xeet. Kon Yàlla bu ko waxee, donte ku dégg xitaab bi, maanaam discours bi nga xam ne moom la Yàlla wax, da nga xam ne Yàlla daf ko ñëw matale ko ci mboolem xeeti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye buñ na xeeti yonent bi, ñu ci gën a yey nga xam ne bay aaya bi di wàcc ñoom la fa fekk mooy saxaaba yooyu. Kon loolu ngëneel gu màgg la ci ñoom ba Yàlla jël leen dugal leen ci téereem bi nga xam ne mooy téere bu gën a màgg ci téere yi. Yàlla taggaleen ci ne yéen yéenay xayra ummatin uxrijat linnaas, maanaam xeet wu gën ci xeet yi nga xam ne génnee nañ ko ci nit ñi. Waaye sart yim sa teg yooyu tamit njëriñ la, mooy ñoom dañuy digle lu baax di tere lu bon. Kon loolu benn aaya la boo xam ne mu ngi wane ngëneeli saxaaba yi. Ñaareel bi Yàlla waxaa na ci alquran wa kadhalika ja'alnaakum ummatan wasatan li takunu shuhada ala nnaas. Yàlla moo leen def ngeen nekk xeet woo xam ne da ngeen nekk ci digg bi. Buñ ko waxee mooy xeet woo xam ne ci wasatiya la ñuy dox. Wasatiya mooy lan? Mooy duñ ëppal ci wàll woo xam ne Yàlla bëggu ko, donte duñ sa dem, waaye dañuy yem ci mbir yëpp. Loolu xeet woo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ka ngaa tànnal ñooñu ñoo xam ne ñoom la ñuy wax asaxaaba. Ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoom ñooy seede ëllëg yeneen xeet yëpp. Loolu tamit ngëneel lu màgg la, donte ci xeet yonent bi yëpp lay wàcc, waaye ci saxaaba yi lay gën a yeey, comme ni ko borom xam-xam yi waxee. Bokk na ci aaya bi Yàlla mu leen tagg naan allazina amanu wa haajaru wa jahadu fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim azamu darajatan inda Allah. Ñi nga xam ne dañoo gàddaay xeex nañ, jihaad nañ ci yoon Yàlla seen alal ak seeni bakkan, ñooñu ñoo gën a màgg daraja. Biñ ko waxee mooy fay ci Yàlla. Kon aaya boobu mu ngi wax ci ngëneeli saxaaba yi. Ba léegi boo demee ci sunna, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na xayru ummati xarni, ñi nga xam ne ñoo gën ci sama xeet wi wala ci sama jamono, ñi nga xam ne ñoo gën ci sama jamono wala ci sama xarnu. Xarnu buñ ko waxee mooy 100 at yu ne. Waaw, yonent bi nee na ñi nga xam ne ñoo gën ci xarnoom mooy xeetam, wala xayru ummati xarni. Hadis bi noonu la ñëwee, xayru ummati xarni, sama xeet wi ñu ci gën mooy sama jamono, ñi nga xam ne fekkee nañ sama jamono. Wax naa leen xarnu mooy 100 at yoo jël. Yonent bi nee na ñu gën ci xeetam wi mooy ñan? Mooy ñi nga xam ne dund nañ ci xarnoom, mooy jamono ji nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi doon dund foofu. Nga xam ne alquran wax na ko, wal asri innal insana la xusri, mu ngi Yàlla mu ngi gën ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir fooraay gi nga xam ne jamono googu foor na ko. Yonent bi nag mu ne gannaaw ñooñu mooy ñi nga xam ne ñoo si topp. Kon ñan ñoo doon dund ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamonoom? Ñooñu yi alquran wax na ko, mooy ñi nga xam ne ñoo ko toppoon bi ihsaanin. Yàlla mu ngi wax ne wa saabiquuna al awwaluuna min al muhaajirina wal ansaar walladina tabauhum bi ihsaanin. Kon ñi nga xam ne ñoo jiitu saabiquun mooy jiitu, al awwaluuna nekk njëlbeen ca jiitu ga mooy lan? Wa saabiquuna awwaluuna min al muhaajirina wal ansaar, ci muhaajiriin yi ak ansaar. Te boo demee saxaaba yi, ba yonent bi demee Medina dem fekk fa al aws wal xasraj, nga xam ne ñaari xabila yi rëy lañu woon doon xeex seen biir. Lan la leen yonent bi tuddee? Ñun la yonent bi tuddee al ansaar. Mu tuddee ñi nga xam ne ñoo jógee woon Màkka ñëw Medina al muhajirun. Kon ñooñu ñoom ñoo làmb ñi nga xam ne ñooy saxaaba yi. Kon bu ñuy xool jumlatan, ñi nga xam ne ñoo gën ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy saxaaba yi. Loolu yonent bi moo leen ko seedeel, ngëneel la goo xam ne tamit yonent bi wax na ko. Yonent bi waxaa na si xadis ne laa tasubbu ashaabi fa walladi nafsi bi yadi law anna ahadakum anfaqa misla uhudin zahaban ma adraka mudda ahadihim wala nasifahu. Yonent bi nee na bu leen di ŋàññi sama saxaaba yi, bu leen di wax lu bon ci sama saxaaba yi, ndax maa ngi gëñ ci ki nga xam ne moo yor sama bakkan di Yàlla, bu fekkoon ne kenn ci yéen financé na lu toll ni Uhud ci zahab, te mooy xaalis wala wurus, du jot seen kem, xaaj bi sax du ko jot. Kon loolu ngëneel la gu màgg loo xam ne yonent bi seede na ko ci saxaaba yi. Bu ñuy wax loolu nag mooy dañuy wax saxaaba jumlatan, mooy ñun ñëpp buñ leen boole. Kon yonent bi lu mu bëgg a wax mooy ne bu fekkee ne kenn ci yéen mu ngi góorgóorlu lu toll ni Uhud mu koy financé si alal, du jot saxaaba yi si lan ca nañ taxawee woon diine ji di ko tasaare, ak nañ toppee woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ak bëgg gëñ bëggoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kenn mënu kaa dab ci comme ni si saxaaba yi melal. Kon loolu ay ngëneel la yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam seede na ko. Moo tax alquran gën a dëggal lool, wax ci aaya suratul fatxi sa jeexemaa ba ñëw ne muhammadun rasulullah sallallahu alayhi wa sallam walladina maahu, ñun la si jublu mooy assahabatu radiyallahu anhum, walladina maahu asidda ala alkufaari ruhamaa baynahum, ñu taroor lañ ci yéefar yi. Bi ñëwee ba jàkkaarloog yéefar yi pour islam jëm ci kanam, dañ doon tar lool ci yéefar yi. Maanaam pour lan? Dañ doon xeex, dañ ko doon xeex ngir islam yëkkatiku jëm ci kaw. Ruhamaa baynahum, waaye dañoo amoon yërmaane lool seen diggante ñoom saxaaba yi. Moo tax mu gën leen a tagg taraahum, da ngeen gis rukkaan sujjadan yabtaxuna fadlan min Allahi wa ridwana. Lépp li ñuy def ci jaamu Yàlla, rawatina julli ak sujud, mooy dañ ko doon def ngir fàggu wala ngir sàkku li nga xam ne mooy ngërmaane Yàlla subhanahu wa taala. Manhaj boobu wala système boobu la jullit ñi war a jël ci saxaaba yi radiyallahu anhum. Loolu moo tax ñu indil leen émission bii nii di ci ñaan Yàlla liñ ci jublu Yàlla may ñu ko, te mooy lan? Mooy jullit ñi delluwaat gannaaw ci seen histoire, rawatina fatra wala zaman wala période bi nga xam ne saxaaba yi ñu ngi ci doon dund, ñu jàngaat Ci ñoom mën a jëriñu li nga xam ne moom la yonent bi indi woon, ba nga xam ne dinañ ko mën a di appliquer lool ci suñ dund, ba nga xam ne nuñ bëggee diine ji changement boobu am, ñi mën kaa def ci suñ bopp, def ko ci ndaw ñi, rawatina mën kaa tasaare ci société bi yëpp. Loolu moo ñu yóbbu bon war nañoo xam ci li ñuy def nii mooy émission bi, mooy njëriñi xam dund saxaaba yi. Kon saxaaba yi léegi seen dund guñ dund ak lii ñu ñëw bu kaa indi, maanaam jàngat ci seen dund wala jël ñenn ci ñoom jàngat ci seen dund, ba njëriñ la am, ndax am na njëriñ tabaan, am na njëriñ gu rëy rëy rëy, njëriñ goo xam ne boole na ay mbir yu bëree bëri. Bokk na ci mooy nga xam yow mi di ma seetaan ak man màggaayi saxaaba yi ci Yàlla ak yonent bi, nga xam ne saxaaba yi ñu màgg lañ ba nga xam ne yow doo leen booleeg dara, ndax loolu Yàlla moom moo leen ko jegleel, moo leen ko may. Donte nag am nañ ay xaaj, comme boo jëloon muhaajiruun yi am nañ ay jegle, ansaar yi am nañ ay jegle, waaye ci biir muhaajiruun yi am nañ ay jagle ñenn ci ñoom, ci biir ansaar yi tamit noonu am nañ ay jagle. Waaye boo jëlee saxaaba yépp, ñoom ñëpp am azama ci Yàlla, am màggaay ci Yàlla, am ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag Yàlla moom moo leen ko tànnal. Bokk na ci moo ne jullit bi dina xam nan lay royee ci ñooñu, mooy lan? Ci defar li nga xam ne mooy ay jikkoom, ndax diine ji yëpp Yàlla da kaa indi lal ko ci diine, lal ko ci jikko, lal ko ci ay principe. Principe yooyu saxaaba yi nga xam ne dund nañ ci yonent bi dañ ko jëloon lool di ko appliquer. Léegi yow dinañ la dimbale ba nga xam ne loolu danga ko mën a jàngee ci ñu bëgg a waxtaanee ci saxaaba yi. Bokk na ci mooy ziyaadatul iman. Yow jullit bi, bu fekkee ne dëgg-dëgg jullit nga, buñ la jàngalee dund saxaaba yooyu, normal mooy ne sa iman dina ci yokk, ndax dinañ la indil ay mawaqif yoo xam ne saxaaba yi nekkoon nañ ci seen diggante yonent bi wala ak Yàlla wala seen diggante mbindeef yi. Boobaa loolu dina yokk sa gëm Yàlla, ndax xataa alquranul karim bam ñuy jàngal ci yonent bi, lu mu wax dane dinañ la nettali pour ñi mën la, pour nga mën a am tasbiit, maanaam pour nga mën a gën a dëgër yonent bi. Kon fekkee ne yonent bi la ñuy nettali histoire ñi ko passé woon pour moom mu mën seet gën a dëgëru, rawatina ñun. Kon ñun saxaaba yi suñu royukaay lañ. Bon, buñ ñuy nettalee saxaaba yi ñoom tamit, loolu suñu gëm Yàlla dina ci mën a yokk. Bokk na ci tamit raful himma wa taqwiyatu al azima bi maarifati asarihim wa bazlihim fi taatillah. Bokk na ci li nga xam ne dinañu dimbale ci liñ bëgg a def nii, mooy ne ñu yokk ci himma yi, gën a yëkkati suñ himma yi ci lan, ak suñ dogg yi ñu mën kaa gën a dëgëral ci lan, ci topp Yàlla ak topp li nga xam ne mooy système bu mu indi. Ndax léegi jullit ñi daanaka dañ koy wax toujours ci si ñuy wax ne dañoo bàyyi yoon wu leen Yàlla tëraloon, te buñ bàyyee yoon wu ñu Yàlla tëraloon mooy topp nañ yoonu seytaan. Léegi lu ñuy dimbale ci pour ñu jëbaat yoonu Yàlla bi subhaanahu wa taala, foog mu am ay directive yoo xam ne dinañ ci jàppale. Bokk na ci mooy saxaaba yooyu ñu xam seen dund. Kon loolu bokk na ci lu tax ñi xam saxaaba yi. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettali na ne xubbul ansaar aaya min ayatil iman. Dañ ko ci nga loolu dalil la ci bon ne dafay yokk gëm Yàlla. Nee na bëgg ansaar, waa ansaar, mandarga la ci mandarga gëm Yàlla, bañ leen mandarga la ci mandargaay naafeq. Te loolu am na ci ñoo xam ne sax yonent bi wax na ko, ay ñenn ci saxaaba yi yonent bi wax na lii. Kon mënoo bëgg nit lu du ne dangaa xam histoire. Ñu jëlee sa Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, mu nekkoon saxaaba bu mag boo xam ne du ñàkk ne ay waxam dinañ ko istidlaale lu bari ci ñenn ci saxaaba yi. Abdullah ibn Mas'ud ku teel a tuub la ci saxaaba yi, nekkoon koo xam ne jege woon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo tax mu may ko mu bari lam solo ay hadis. Daan na ñaax ñi nga xam ne ñooy saxaaba yi. Dafa am ay ajyal, dafa am ay catégorie wala dafa am ay jiil. Daan na ñaax ñi nga xam ne ñoom ñoo xawoon a gën a yéex a tuub, wala ñoo xam ne dañoo juddoon ci aaxiru xayaatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, naan leen képp koo xam ne da ngay roy Dangaa bëgg a roy rek, booy roy jëlal ñi nga xam ne ñoom lañu tuddee saxaaba, mooy saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jël leen ngeen roy leen. Ku nekk nag ci saxaaba yi buñ ko jëloon mën naa am lu bëree bëri bëri loo xam ne mën nañ see jàng moom roy ko ci. Moo tax Abdullah ibn Mas'ud daan nañu wax ne boo leen di roy na ngeen roy ñi nga xam ne mooy saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax te lu tax waxu ko rek yem si, nekkoon nañ nekk ñu gën a baax ci xeet wi. Bi ñu xool xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu gën a baax ci xeet wi mooy saxaaba yi. Ndax li leen ko mayoon, dañoo amoon maanaam jokkoo boo xam ne direct la ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te yonent bi mooy afdalu xalq ci loo xam ne Yàlla bind na ko. Kon ku mel noonu nga dund ak moom te mu mayoon la lu bari ci jëmmam ji, ci dundam, loolu la sakk ne da nga nekk ku gën. Moo tax mu ne ñoo gënoon a baax ci xeet wi. Ci lan? Xuluban, ci xol. Maanaam bu ñu doon xool xol bu baax, saxaaba yi ñoo gënoon a baax xol. Loolu bi ñu ko waxee mooy lan? Mooy seen xol yi dafa setoon wecc, seen xol yi ragal Yàlla moo ci nekkoon. Moo tax aaya bi wax inna akramakum indallahi atqaakum, kon mën nañoo ne saxaaba yi ñoom ñoo gënoon a ragal Yàlla. Wa amaquha ilman, bàyyi leen xel bu baax ci lii, surtout ñi nga xam ne dañuy jàng. Ñoo gënoon a baax xol, gënoon a xóot xam-xam, ndaxte wax yu moo doon jógee ko ci Yàlla, Jibril ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi daal di leen ko jox direct. Kon la sakk ne bon ñoo gënoon a xóot ci xam-xam. Moo tax am na si ñoo xam ne yonent bi taggee na leen ilmu ci bëri gi nga xam ne bëri woon nañ ko ci xam-xam, comme ku si mel ni Seydina Ali karamallahu wajhahu. Yonent bi da doon wax naan ana madinatul ilm wa aliyu baabu. Kon loolu lu màgg la ci Seydina Ali, ndax ñoom bokkoon nañ ci ñu gën a xóot xam-xam. Wa aqalluha takallufan, dañoo niiwoon li ñuy takalluf. Takalluf bi nga waxee mooy ngay def loo xam ne mënoo ko, wala di dugg ci loo xam ne attanoo ko. Maanaam seen dund dafa nekkoon loo xam ne dund gu yomb la, maanaam Yàlla lañ la moo leen yittewoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa aqwamuha hadiyan, ñoo gën a sax wala ñoo gën a dëgër, ñoo gën a jub hadi. Hadi bi nga waxee mooy roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dañ doon roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te duñ ci dindi dara. Naa si joxe misaal ci lii, ku ñuy wax Abdullah ibn Amar radiyallahu anhu, Amar ibn Xataab mooy baayam, bokkoon na ci saxaaba yi gënoon na am xër ci dund li nga xam ne mooy sunna. Moo tax dañ ko doon dakkantal naan kaana muuli an, muuli mooy koo xam ne dafa fonk bëgg lool ci topp li nga xam ne mooy sunna. Moo tax benn dañu nettali ci xisaam yi ne an na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu dem ba ci benn bërëb, mu gis sallallahu alayhi wa sallam daal di wàcc ci warukaayam boobu noonu. Ba yonent bi wàccee, yonent bi daal di jël benn yoon, ñu ne àll la, yonent bi dugg fa dem lu yàgg, am na ko fa diir bu yàgg, daal di dellusiwaat si ñoom. Lijjantiwul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu fa doon def, lijjantiwul ñaata waxtu la fa def, waaye gis na yonent bi def lool, moom saa yu jaaree ba yegg si yoon woowu dina wàcc dugg fa yonent bi duggoon, am fa heure bu fa yonent bi amoon wi ñëw ko waat, te xamul sax yonent bi lu fa doon def. Kon loolu la ñuy wax ne wa aqwamuha hadiyan, ñoo gënoon a jub ci roy yonent bi. Moo tax lépp loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko doon def, ñoom ñu ngi ci. Lu mu leen digal nag moom, loolu moom duñ ko bàyyi mukk. Moo tax Seydina Bilal radiyallahu anhu daan wax naan sama xarit bi damaa doon dénk ñetti mbir, mooy lan? Balaa maay tëdd naa safa witar, bala weer wi naa si mën a or ñetti fan, ak yeneeni mbir yoo xam ne Seydina Bilal ba ñetteel bi mooy saa yu jàppee dina julli ñaar rakka. Loolu daf kaa dénk, mu xam ne loolu sunna la, musu kaa bàyyi. Moo tax bon ñoom aqwamuha hadiyan wa ahsanuha xaalan, ñoo gënoon a jekk situation wala xaal, comme ni ko ulama suufi di firee. Xaal bi nga ko waxee mooy nañ meloon ak yonent bi ak nañ meloon ak Yàlla. Boo doo xool ñoo xam ne seen relation diggante ñoom ak Yàlla, wala seen relation ak yonent bi, wala seen relation ak alquran ji, wala seen relation ak nit ñi, ñoom ñoo ci gënoon a rafet. Maanaam dañ ko doon joxe nu mu gënoon a matee. Moo tax ñooñu Yàlla wax ne laqad taaba allahu ala nabii wal muhajirina wal ansaar. Waaye nag am na loo xam ne boo góorgóorloo bokk ci, ndax alquran dina walladina tabauhum fi saatul usra, mooy ñi nga xam ne topp nañ. Waaw, moo tax bon Yàlla fa mu jéggalee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, foofu la nangulee tuub saxaaba yi, te mooy al ansaar wal muhajirin. Loolu Abdullah ibn Mas'ud moom moo ko seede ci saxaaba yi, te moom ci la bokk, di ñuy xiirtal ñun ñu roy ci ñoom. Mu bokk na ci seen dund ni ñu doon dundee, bokk na tanzimu rasul sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa mahabbatihi, màggal yonent bi ak fonk ko. Loolu bokk na ci yenn image yi nga xam ne dañ koy gis ci dund saxaaba. Mooy saxaaba buñ ko waxee, bokk na seen dund mooy màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Duñ bëgg dara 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 tegu ci kaw yonent bi. Loolu dinañ gis ay exemple ci ñuy waxtaan. Bokk na ci bazlu nafsi fil jihad wa daawa, daan nañ joxe seen bakkan ci xeex ngir islam taxaw, mooy si yoon Yàlla, ak oote ngir islam gi tasaaroo. Loolu gis nañ ko ci saxaaba yu bari. Incha allah dinañ gis ay exemple yu bari ci li ñu war a waxtaane. Bokk na ci mooy ñoom dañoo joxe woon seen bopp. Taslim mooy dañoo jébbalu woon ci lan? Ci topp Yàlla ak yonentam sallallahu alayhi wa sallam. Lépp lu xam ne Yàlla wax na ko, yonent bi wax na ko, ñoom ñu ngi ci. Moo tax dañu wax ne saxaaba yi alquran ji am na ci ñoo xam ne maîtriser wuñ ko, mokkal ko comme ni ñu koy mokkalee ci jamono ji, mooy mokkal Baqara ba Naasi. Lan moo tax? Ndax aaya buñ jàng dañuy dem jëfee ko, xalaatu ñoo gis aaya te xamuñu aaya bi li ci ne ba pare dem jëfee ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit lu mu leen waxoon dañ cee nekk, ndax alquran lañ doon dund ñoom. Lan moo tax? Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, du ma wax ne alquran la doon dund, waaye comme nu ko yaa Aysa wasfoo, loolu mooy xaq, mooy dëgg goo xam ne noonu la ñu war a wasfoo yonent bi. Kaana qur'anan yamsi ala al ard, yonent bi alquran la woon rek nekk ci kaw suuf. Maanaam lépp loo xam ne Yàlla wax na ko, yonent bi moom moo ko doon pratique, saxaaba yi di ko gis. Yonent bi moo ko doon génnee, saxaaba yi ko gis. Maanaam yonent bi depuis mu gane si àdduna ba muy faatoo, léppam alquran la. Ah, boo ko weddee na xoolal, jëlal di seetantal, boobaa danga ci jëriñu lu bari. Kon saxaaba yi noonu lañ defoon. Moo tax maa kaana li muminin wala muminatin ida qada allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul xiyara min amrihim. Saxaaba yi si loolu lañ nekkoon. Lépp loo xam ne Yàlla nee na lii mooy am, dogal na ko, wala yonent bi dogal ko, amuñ ci woon tànn. Waaye léegi nag toll nañ ci mujjante jamono, comme ni ko yonent bi misaaloon, jullit ñi dellu nañ gannaaw ba nga xam ne sax li Yàlla di wax wala li yonent bi wax wala ñi nga xam ne ñooy jottali lool, duñ leen yittewoo. Dem yittewoo ci mbiri seytaane moo leen gënal téeméeri junne ñu yittewoo ci mbiri Yàlla. Loolu bon mooy dañoo daqoog li nga xam ne moom la saxaaba yi doon dund. Bon ci lii ñi indi, jullit bi bu fekkee ne Yàlla namal na ko yiw, dina xam nan lay royee saxaaba yi ci loolu, ba nga xam ne bu nekkul saxaaba, ci comme ni ko borom xam-xam yi jàngale, dina am maxaama saxaaba. Loolu lañ bëgg jullit bi yegg fa. Bu ñuy tëjee mooy bokk na ci seeni image yi nga xam ne joxe nañ ko, mooy ulul himma. Amul benn saxaaba booy gis lu dul ne amoon na yitte gu kawe goo xam ne ci Yàlla subhanahu wa taala, ak nekk koo xam ne dafay ràññeeku. Loolu yëpp mën nañ kaa seede saxaaba yi, koo ci jëloon rek ci wàllu daawa gi noonu la ci mel. Kon ñu ngi leen di bëgg a indil dund ñoo xam ne ñu sell lañ, ñu tedd lañ, seeni xayaat am na ay njëriñ yu bari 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 bari, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen formé, moo leen defar. Kon yonent bi ñooñu mu defar, kon biñ naree jël ci ñoom waxtaanee leen, loolu dina am njëriñ ci fi ñu toll nii, rawatina ñi nga xam ne ñooy jàngkat yi ak jeunes yi wala jeunesse bi, ñi jéem cee topp ak ki nga xam ne mooy Oustaz Mouhamed Moustapha. Ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu tawfiq bañ mën a ardu lu bari ci barnaamij bi. Di ñaan Yàlla defal ñu dégg ak njëriñu ci li nga xam ne ñu ngi koy wax ak ñi nga xam ne ñu ngi topp. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin. In uridu illa al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Adiyaay baayu Papa Ñas, waaye ñoo leen ñu dem jëlee ñasel.